Ñoo xamante ne xamoo seen doole fu mu toll.
Waaye ma ne la déggoo li ma la wax, loolu laa njëkkee, ku ko mënul na toog sa kër. Loolu laa njëkkee, ku ko mënul na toog seetaan sa waay gain. Instant yi fi toll nii, dëkk bi moo toll niveau boo xam si xam nga la instant yi fi toll nii faaw nu jàppale équipe bi, parce que nun nooy génne sunu, parce que loolu am na loo xam si équipe bi lay delluwaat. Mais équipe bi.
Mu ëpp na moom, loolu mu ëpp na. Nan wàññi billet yi, Sénégalais yi mën a dem supporter seen équipe, parce que kenn ku ne sa drapeau nga am. Loolu mooy yoon, nan wàññi billet yi.
D'un côté, mais man aussi ni seerul ci boo ko xoolee ci beneen côté, parce que boo ko xoolee bii yi dañ ko daan jaay 1000 francs wala 2000, revendeurs yi di ko jënd, di jënd ay 1000 billets, di ci tegaat presque triple bi. Xam nga li ma wax? Kon nag buñ changé formule bi, léegi ñu koy jaay en ligne, xam ne maanaam yow.
Solo mooy maanaam ñu bañoon sax dag billet, ndax ñun victoire moo ñu intéressé. Te stade bi ñu ko gën a fees, maanaam bu ñu xoolee suñu match bi passé, nga xool fee, li ñu sonal mooy supporter. Moo may gars, waaw, moo ñu may.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ku baax, maa ngi leen di fay waay. Naka yi tey? Sant sant rek, sant rek, lépp jàmm.
Alors ñu jëm si match bu am solo diggante Sénégal ak Mauritanie. Ñu gis billets yi mu daal di cher lool lool si population bi ak supporters yi. Bi doon jar 1000 francs di jar 3000, bu doon jar 3000 10 000, bu doon jar 5000 20 000.
Waaw, non, loolu moom sëñ bi, koo xam si sa doole attan na ko, mën ngaa dem stade, mais bu fekkante ni sa poche attanu ko nag, mën ngaa toog sa kër seetaan ko, xam nga.
Mais match bi gaynde yi dañoo soxla soutien public bi de.
Non, public bi moom dinañ dem supporter leen. Instant yi bu doon jar bee 10 000 sax jaral nañu ko. Ñun gaynde yi jaral nañu lépp loolu. Bu doon jar bee 10 000 jaral nañu ko, dañuy dem seetaan, xam nga. Loolu moom jaral nañu ko quoi. Du question cadre ay nanu yokk bee yeeg nangam na. Europe a gën a seer ay bee te teewul ñoom dañuy volontaire dem seetaan ko.
Est-ce que Europe fii benn est-ce que.
Waaye nan leen toppandoo ba dab leen, ba romb leen rek, nan leen toppandoo ba romb leen. Man noonu laa gisee quoi. Waaw, nan leen saa yi loo jéemul doo ko mën, loo jéemul doo ko mën.
Kon jàpp nga ni billet yi c'est abordable.
C'est normal, nan ko yokk, nan ko yokk.
Man nag Baba dama see ànd ak moom.
Lu tax? Foo teg loolu yow?
Ndax xamul tax am na ñoo xamante ne xamoo seen doole fu mu toll.
Waaye ma ne la déggoo li ma la wax, loolu laa njëkkee, ku ko mënul na toog sa kër. Loolu laa njëkkee, ku ko mënul na toog seetaan sa waay gain. Instant yi fi toll nii, dëkk bi moo toll niveau boo xam si xam nga la instant yi fi toll nii faaw nu jàppale équipe bi, parce que nun nooy génne sunu, parce que loolu am na loo xam si équipe bi lay delluwaat. Mais équipe bi boo leen mayul doole yenn doole yi, saa waay dañ leen di raw.
Waaw, loolu Non, dëgg la, tout à fait, tout à fait.
Mais problème bi mooy loolu.
Mais yow d'accord ak moom?
Non, d'accord naa ak moom si fin bi quoi, ci fin bi. Fin bi moom d'accord naa ci ak moom. Waaw, dëgg la, dëgg la, ndax si équipe bi la jëmaat quoi. Si équipe bi la jëmaat. Ku liggéey moom saa waay di nga am xaalis boo xamante ni di nga ko daggee billet. Boo liggéeyul nag doo am xaalis boo daggee billet. Loolu laa. Saa fii liggéeyee fii dox.
Kon yow billet yi baax na si yow.
Billet yi baax na, ñi ngi, waaw, ñi ngi liggéey. Boo liggéeyee di nga am xaalis boo daggee billet.
Yow loo waxoon sànq?
Waaw, non, boo liggéeyee di nga am xaalis, non.
Da nga changé avis, da nga changé avis, loo waxoon sànq?
En tout cas daal, boo liggéeyee di nga am xaalis boo daggee billet. Boo liggéeyul nga toog seen kër wala nga dem regroupement bi ci booy yi seetaani ko. Wala fii nii monument dañ fay teg télé mag, nga dem taxaw seetaan, jeex na.
Kon jàpp nga ni billet yi c'est abordable.
Billet c'est abordable, c'est abordable kay.
Yow bu ñaata nga jënd?
Incha Allahu rabbi nag man dëw ma, mais naa am naa télé, naa dinañ toog si télé baa ngi nii jàkkaarloog moom seetaan, jeex na, waaw.
Looy ñaax Lions yi?
Lan si?
Looy ñaax gaynde?
Gagné.
Lu ma non, dañuy gagné.
Gagné. Instant yi fi mu toll nii Mauritanie suñu rakk la. Xam nga la nan ñëw nu dalal leen, uuf leen, jox leen ceebu jën penda mbay bu saf sap, nu añ ba suur. Ñu yóbbu leen stade saa yi dóor leen ba pare, xam nga la ah jox leen mbaxalu naar nu reeree ko kese, loolu laa gis.
Dañuy gagné, dañuy gagné, dañuy gagné.
Dóor leen, jox leen mbax.
Ah, billet yi moom, jàngat bi ma ci am mooy billet yi dañ ko war a yombal rek, parce que équipe bi dafa soxla public bi. Waaw, te ñu bëri tamit du ñu am moyen wu jënd billet yi cher quoi. Waaw, léegi nañ ko jéem a oyofal pour supporters yi mën a jot ci, teel a jot ci billet yi tamit am na importance, mën a teel a dugg pour mën a, parce que match bi dafa am enjeu, match bi qualification mondiale la. Léegi pour public bi wuy si, foog ñu yombalal leen billet yi. Waaw, loolu am na ci solo.
Billet bi doon jar 1000 francs ñu koy jaayee 3000, 5000, 20 000.
Waaw, loolu moom dafay metti, loolu day metti. Billet bi jar 5000, bu ñu ko bëgg a jaayee 20 000 moom dafay metti.
Billet bi doon jar 1000 francs, au moins ñu jaayee ko 1500, bu bëree ba bëri 2000. Mais 3000 francs ak passe pour dem stade ak yooyu dafay xaw a metti ci gars yi, te gars yi vraiment bëgg nañu accompagner équipe bi tamit, waaw.
Ñu gis ni passé problème billet yi moom la Sénégal doon jooy. Match bi tamit équipe bi soxla surtout ñu ñëwaat ci problème billet yi, la nga jàpp ni moo ko mën a saafara?
Waaw, mais loolu moom waa fédération ñoo war a def jàngat, war a xam ni équipe bi buy football à domicile dafa soxla public am. Bien vrai que ni mënul nekk gratuite, mais ñu yombalal ko gars yi ba ñëpp mën a jot ci billet yi, teel ko jot tamit, mën a teel a dem stade, parce que instant bi équipe bi suy football fii dañu war a sentir public bi pour ñu mën a terminer en beauté, parce que match bi match derby la, waaw. Waaw, Sénégal ak Mauritanie, ni ma ko gisee moom match la kon match yëpp. Xam naa ne suñu équipe bi moom baax na, mais xeebuñu benn adversaire. Képp ku ñëw dañ lay jox sa wàccuwaay, joxe lu ñu mën, te am nañ yaakaar incha Allah Lions yi dinañ am ndam ci kàttanu Yàlla, waaw. Sama pronostic ci match bi 2-0. Waaw, 2-0. Équipe moom xam nga léegi fu mu toll nii ñëppay dugal. Équipe bi moom ñëppay dugal pour nga pronostic sama avis daal. Waaw, Jackson bëgg naa mu dugal, bëgg naa tamit Lamine Camara dugal.
Loolu moom ëpp na moom, loolu moom ëpp na. Nan wàññi billet yi, Sénégalais yi mën a dem supporter seen équipe, parce que kenn ku ne sa drapeau nga am. Loolu mooy yoon. Nan wàññi billet yi, Sénégalais yi dem seetaan match bi, kenn ku ne sa drapeau nga am. Te dëkk bi neexut, te jamono bi neexut. Équipe bi nag Yàlla Yàlla may ndam. Waaw, daal loolu la ñuy ñaan, nan wàññi billet yi daal bu baax a baax. Wasalaam. Ah, Sénégal Mauritanie, ah, xam nga moom derby la. Xam nga moom équipe moom loo doon doon ponkal, léeg-léeg nga gis koo xam ne kii moom kii nga dëkkal moom pour toujours da lay sonal. Waaye yaakaar naa ne daal baru bu keeg mbaam la rek. Man loolu laay xalaat daal, loolu daal laa ci xalaat, sama xalaat bu gàtt. Football la nag quoi, ci le meilleur qui gagne. Ndaw xale yi bañ a caaxaane rek, xam ne lii moo leen yóbbu fee daal. Xale yi yaakaar naa xale tamit xam nañ fi ñu toll, parce que mondial moom football ba pare sa demoo fa neexut, mais tamit nag yal leen Yàlla may ndam ci kaw Mauritanie, may leen ndam ci kaw Soudan.
Loolu moom même match contre Soudan, loolu arrivé nañu. Yaa ngi comprendre, ñun ñëpp bëggoon nañ dem stade ma ñu seetaan football bi, mais xam nga du ñëpp moo am xaalis. Léegi ñun 1000 francs la amoon, ñu dem ba stade, ñu profité ñu dem, gars yi mu ne billet bi 10 000 la, alors que ñun amuñu woon xaalis, même suñu transport ça c'est très difficile. Ñu obligé retourner ñëw suñu kër seetaan match bi si télé. Xam nga loolu tamit baaxul. En tant que Sénégal, normalement Sénégal c'est une grande équipe. Non non, yaa ngi dégg, instant Sénégal c'est une grande équipe, Yàlla xam na loolu. Encore ñu ñëpp ñu ñëw war a ñaanal Sénégal, comme lu mu war a def def na ko ba pare. La benn rek moo amoon problème bi moo contre Togo. Yàlla dimbal nañ ko, door nañ Togo. Je pense que le reste ça serait très très facile. Mais du ñu ñaan président ak président Diomaye Faye ñu dimbali ñu ci affaire billet yi, mu bañ seeral population dem seetaan soutenir équipe bi daal, pour équipe bi mun a dem ci kanam.
Looy ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite football bi, ku ci mel ni président de la fédération sénégalaise de football, par rapport ak billet yi nga xamante ne moom lañ yokk?
Ah, si boobaa man mun maa wax bu bari, mais quand même dama leen ñaan comme am ngeen am ñun équipe comme Sénégal, am joueur bu mag, am joueur, grand joueur de talentueux qui joue dans des grandes équipes. Ah, ñu leen ñaan du dimbali population tamit, ñu xam que affaire au moment où nous sommes, le pays est en crise. Mun nañ ko wax loolu, yaa ngi comprendre. Ñu dimbali ñu dimbali population pour population mun a dimbali équipe bi, équipe mun a dem ci kanam. Ma xam que Sénégal si demee ba dem coupe du monde, ah, pays bi dina xumb, dina baax. Comprendre, ñun ñëpp noonu lañ soxla, boo xamante ne pays bi yëpp day kontaan, ku nekk day jóg suba di jaay, boo xamante ne day kontaan, ah, free di dem seytaan match bi, ah, toog mu ne waa tey sama pays bi mooy football, xaaral ma dem seytaan. Moom au moins tu auras la fierté. Mais toog fii nii di seetaan yeneen pays di football coupe du monde, xam nga loolu tamit c'est pas normal.
Bon, bii mën nañ ni seer na d'un côté, mais mën nañ aussi ni seerul ci boo ko xoolee ci beneen côté, parce que boo ko xoolee bii dañ ko daan jaay 1000 francs wala 2000, revendeurs yi di ko jënd, di jënd ay 1000 billets, di ci tegaat Presque triple bi, xam nga li ma wax. Kon nag buñ changé formule bi, léegi ñu koy jaay en ligne, xam ne maanaam yow léegi par exemple billet yi du ëpp nombre bi ñu soxla rek la ñuy jaay. Kon nag jàpp naa ne fédération bu indee loolu, innovation la quoi, parce que tamit ku ne xam na ne léegi jamono dafa changé. Léegi nekk di rang di dagg billet, ñii di sonn wala nga dagg billet doo dugg. Man jàpp naa ne man ñu def ko vente en ligne, nga xam ne yow dina wóor ne yow ba génn si di nga dugg.
Mais kon yow, prix yi nga xamante ni moom lañ fixé, loolu lu favorable si yow?
Vraiment non, pas favorable sax, mais jàpp naa ne daal abordable na, parce que boo xoolee fii le match ba xam ne derby la, Sénégal Mauritanie, ku ne xam ne derby la. Bon, Sénégal yi Mauritanie yi bëri nañ fi comme ni Sénégal yi bëree. Kon jàpp naa ne quelque soit lu ñu mën a jaay billet yi, te supporters yi nga xam ne bëgg nañ équipe bi tamit dañ dem jàpp ci match, parce que tamit booy xool tamit dañuy jàppale équipe bi. Man jàpp naa ne moom mën na ni seer na tamit, mais daal bu man baax na daal. Pour man, waaw, pour man.
Noo gisee match bi diggante Sénégal?
Waaw, loolu moom derby la moom. Sénégal moom ku ne xam na ne ci sur le papier Sénégal mooy favori, mais nag derby la. Ñoom aussi dinañ def tout pour jëm ñu yàqal ñu bañ a qualifié, mais nag c'est à nous de def ñu le maximum pour gagner match bi quoi, parce que soxla nañ ko.
Boo xamante ne équipe nationale du Sénégal dafa soxla soutien public bi, mais malheureusement gis nañ communiqué Fédération sénégalaise de football bi, billets yi nag mu cher cher lool si ñi nga xamante ne mooy supporters yi. Alors loolu noonu, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu moom am naa ci ñaari gis-gis. Maanaam bi ci njëkk mooy solo si li ci am solo mooy maanaam ñu bañoon sax dag billet, ndax ñun victoire moo ñu intéressé. Te stade bi duñ ko gën a fees, maanaam bu ñu xoolee suñu match bi passé, nga xool fee, li ñu sonal mooy supporter. Moo may gars, waaw, moo ñu may, moo leen may courage pour bu ñu am loolu. Léegi ñun pour gars yi, ñun daanaka Sénégal ñi bëgg football, booy yi ñu ci ëpp ay booy lañ, te booy yi amuñu xaalis, ay élèves lañ, étudiants, booy dañuy taxale. Léegi boo seeralee béy, booy dañu mën a paas dem, yaa ngi dëgg, dag billet.
Jar 1000 francs, ñu ko jaayee 5000.
Loolu dafa cher, loolu arrangé wu dañuy bëgg a dem, parce que yow boo bëggee jël fii TER bi dem ba Diamniadio, ñëwaat, dag billet ñëwaat, di nga am yéene dem, mais da ngay dem boo xam ne yow sa poche du ko attan ak jamono fi mu toll. Mais Lions yi jaral nañu lu ëpp loolu, parce que ñun Sénégal lañ am, ñun ñoom rek la ñuy bëggee. Bu doon 50 000 sax ñun jaral nañu ko, mais ñoom dañoo war a xam ne ñun victoire moo ñu intéressé, ñu wàññi billet yi, jàpp ci affaire yi, waaw.
Looy ñaax ñi nga xamante ne ñoo jiite football?
Ah, ñu góorgóorlu rek, gën a jàppale booy, jox leen confiance, xam ne ñun moom Sénégal lañ am, ñun Sénégal rek la ñuy dund. Sénégal ñi ci ëpp football la ñuy dund, sport, ndax ñëpp ay jeunes lañ. Kon gars yi nañ jàppale jeunes yi, gën leen a soñ.
Loolu moom war nañ see bàyyi xel bu baax, surtout fédération bi quoi, war nañ see bàyyi xel bu baax, parce que loolu c'est pas normal. Parce que tey soo xoolee tey gaynde ñun ñoo leen war a dooleel, parce que tey mënuñoo ñëw gars yi ñii di rangu dem jël billet yi bëgg kaa jaayee loo xam ne prix boo xam ne bu abordable, boo xam ne kiiwul quoi, maintenir, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, bëgg nañ dem seetaan. Waaw, tey jii man su ma doon demandé, dama naan kon ñu jaay ko si internet bi kon.
Billet yi lépp ci en ligne lañ koy def.
Voilà, suñ ko defee en ligne, loolu moo ñuy gën a arrangé.
En ligne lañ koy def, mais billet yi dañoo gis dañ koy sentir ab yokkute.
Waaw, parce que yokkute boobu c'est pas normal, parce que billet bu doon jar 3000, tey jii nga bëgg kaa ñëw def ko 10 000, wala bu doon jar 10 000 nga bëgg kaa ñëw def ko ay 15 000 wala 20, loolu c'est pas normal. Kon instant bi dañuy ñaan gars yi ñu jàppale ñu si. Waaw, parce que tey jii nii loolu, parce que ñun ñii tey jii ñun ñëpp dañoo bëgg a dem. Waaw, tey xoolal match yi passé yëpp, stade soo demee tey da ngay ñëw jënd sa billet pare, pour nga dugg sax problème lay doon, te loolu c'est pas normal. Voilà, kon ñu ngi ciy woo fédération bi ñu bàyyi ñu si xel bu baax a baax a baax a baax.